En tant que Sénégalais, elle en tant que Sénégalaise, comment elle devrait profiter, n'est-ce pas, ci Soxna Jaara?
Jërëjëf, question bu ama am solo la, te jàpp naa ne bokk na ci li waral jataay bi tey, mooy ñu génneel soxna yi modèle boo xam ni danañ ci mën a roy, ndax jamono dafa toll foo xam ni, imam, daanaka lu ci baree bari dañuy jàpp ne l'islam dafa desal gannaaw jigéen. Léeg-léeg dinañ ko xaw a naxee soxna yi, suñu mbokk féministes yi, ci yu bari, ci jàpp ne toog ca kër ga rek mbir la moo xam ne day desal gannaaw jigéen. Au contraire, sacralité bi ci jigéen moo tax l'islam digal ko d'abord muy muur ay cëram, parce que daf ko bëgg a protéger ba bëggul n'importe qui jël ay bëtam teg ko ci ay cëram. Loolu sacralité bi moo ko waral. N'importe qui warul gis ay say cër yow en tant que jigéen, parce que da ngaa sacré. N'importe qui warul jël loxoom teg ko ci sa yaram wala ci say loxo, parce que da ngaa sacré. Moo tax l'islam ne góor ñi bu leen jox loxo jigéen ñi, allahuma muy koo xam ni mënoo koo takk yow, sa rak, sa jarbaat, sa doom, sa yooyu. Donc li ñu war a njëkk a xam mooy l'islam moom sacralité wu jigéen la jubloo protéger ci société bi, bañ ku ko bafoué. Moo tax mu di leen digal ne leen bu munta ñàkk nañ toog ci kër gi. Wala tabarraj na tabarrujal jahiliyatil ula, mooy nga sañ sa ba jekk, tàkkusaan jot, xale yi góor yépp génn, nga daagu romb leen te doxoo dara. Ku nekk di la xool, ku nekk am ci yow aw yoon, xelum ku nekk di travailler ci yow. Léegi pour te protéger nag ci loolu, l'islam ne la boo amul farata toogal ci kër gi, bul génn, da ngaa sacré yow. Bu ko defee loolu mooy li njëkk ci li l'islam def loo ku jigéen ki. Ba noppi teg ci ni man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Muy góor muy jigéen, ku ci jëf lu baax, góor gi ak jigéen gi ñoo ci yam. Góor gi bu jaamoo Yàlla lim ci am ci fay, ku jigéen bu jaamoo Yàlla loolu la ci am ci fay. Léegi nag am loo xam ne mënta ñàkk ci société bi, muy nit ci boppam, li ci Yàlla bëgg jigéen a ko ci man, góor mënu ko. Ba noppi jël góor ne ko yow demal nga wuti ji loo am, ñëwal jox ko jigéen ki. Bu xiifee jox ko mu lekk, bu maree jox ko mu naan, jox ko fu baax fu mu dëkk, jox ko li muy sol lu baax. Waxuñu góor jigéen wutal ko sa bopp de, dañ ne góor yow yaay takk sa ndigg dem wut loo ko jox yow, parce que kii dafa sacré, wërte lambar lambari ci bitti, n'importe qui waru koo gis, n'importe qui waru koo teg loxo. Te yii yëpp bu génnee di nga gis koo xam ne dana ci jéem lenn. Ñu ne kon ku góor ki yow lañ chargé ak dundam, yow lañ chargé li muy sol, yow lañ chargé li muy lekk, yow lañ chargé léppam. Moom nag ñu ne ko liñ bëgg ci yow mooy nit ki war a defar société bi ëllëg, ci yow lañ ko bëgg, yaa koy produire. Éducation mi itam ci première paam yow lañ ci yaakaar. Moo tax nit ba ba muy màgg, ba ba muy am 7 at, lépp ci jigéen lañ koy bàyyi, ci loxoy jigéen. Serigne Touba ak Soxna Jaara, dinaa ci ñëw ci sa question, bàyyeeguma ko, damay raisonner rek di ñëw. Serigne Touba ak Soxna Jaara, pour wax la solo bi jigéen am ci nit ki war a defar société bi. Sëñ bu mag bi, sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Mouhamadul Bachir wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim, nee na Soxna Jaara da daan waxtaan ak Serigne Touba. Booba Serigne bi dalagut sax jàng alxuraan, kon moins de 7 ans la amoon. Soxna Jaara da ko daan wax naan ko gis nga ci aaday gaa yu baax yi taxaw guddi da cee bokk. Taxaw guddi min da bi saalihiina xiyaamul layli. Soxna Jaara daan wax Sëñ Tuubaa naan ko taxaw guddi ci aaday gaa yu baax yi la bokk. Sëñ Tuubaa jàpp loolu, jàngagut lu muy tari ci alxuraan, waaye bu guddi jotee ñëpp tëdd, moom sëñ bi day jug génn ci bitti taxaw, moom taxaw di xool ba bët set. Ndax yaayam nee na ko taxaw guddi ci aaday gaa yu baax yi la bokk, moom tam muy essayer di faire avec, di jéem a taxaw guddi moom itam. Loolu mooy lañ doon tagge rasulullahi naan ko alifan nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakaza nujabaa u. Jaamu Yàlla, wéetaay, topp sa borom, ci sag ndaw nga ko teel a làqe laataa ngay doon mag, nga xam ne da ngaa màgg rek fekk adopté nga ko yow. Ci lii la Soxna Jaara namputal sëriñ bu mag bi. Bu ko defee soxna yi itam ci wàll gi nga posé, naka lañ ci mën a jariñoo ci dund googu? Mooy boo gisee bi ma toogee ak léegi waxaguma la baatin, mën naa la ci wax lu bari ci Soxna Jaara, waaye dama bëgg ñu indi modèle soxna si tey, naka lañ ko mën a royee ci société bi, soxna yi naka lañ ko mën a royee balaa ñuy am borom kër, bu ñu amee borom kër naka lañ ko mën a royee. Point yooyu moo ma intéressé man tey. Bokk na ci lu mel ne li nga xam ne sëñ Moustapha Bassirou def na ko ca Poroxaan, tabax daara joo xam ni ay soxna Jaara dong lañ fay jàngal. Boo demee da nga fa fekk 500 soxna Jaara, te li nekk ci liste bi nga xam ne mooy ñii xaar bëgg a dugg ëpp nañ 500, ñoom ay junni junni.
Soxna Jaara yi duñ génn, duñ yalwaani, duñ laaxaani, duñ dem fenn, lépp ñoom ñoo leen ko yoral. Moo tax am na lu ñuy wax parrainage, da ngay mën a jël benn soxna Jaara, soxna Jaara bu nekk 15 000 francs la par mois. Boo fay génn da ngay mémoriser alxuraan, da ngay génnaale ak sa métier en tant que tudd soxna Jaara. Loolu mooy première chose bi nga xam ne buñ bëggee roy soxna Jaara faaw lu mel noonu bari, modèle bu mel noonu bari ci réew mi. Ñu bañ di négliger njàngum jigéen ñi. Léeg-léeg lu ci bari am na benn philosophie bu ñuy faral di wax léeg-léeg, rawatina boori Bawol, suñ boori dëkk nun fa la gën a bari, mooy njàngum jigéen amul solo. Loolu c'est une grosse erreur. Njàngum jigéen amul solo, erreur bu féetiwu ko kaw. Ki nga xam ne ci moom la ñuy xaar mu produire nit ki war a defar société bi, nit ki war a defar àdduna bi. Te li tax ñu koy xaar ci moom mooy suñu borom bi mu wàccee Seyduna Adama, Adama kaw suuf si fekku fi lu dul suuf si ak asamaan si. Leneen loo fi gis ci àdduna doomu aadama ko fi def. Lu dul su asamaan ak suuf aadama fekk ko fi laa wax. Leneen loo fi gis doomu aadama ko fi def. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que Yàlla dafa bëgg ñun ñuy def, ñun ñuy defal suñu bopp, parce que moom dafa désintéressé wu ci àdduna. Àllaaxira gi mu intéressé wu, ku faatu boo demee ba boo góorgóorloo ba dem aljanna, doo tabax, doo toj, da ngay fekk lépp pare. Say soxna sax da ngay fekk ñu préparé la ko lépp pare. Kon àdduna gi Yàlla amul soxla, moom dañu koo bàyyee ñun ñu war a def. Léegi nag ñu ko war a defar, Yàlla jël jigéen teg ko ne ko ñi ma bëgg ñu defaral ma àdduna ci yow mii la ñuy jaar. Kon kooku am na préparation bu baax bu muy laaj. Soxna ku mel ne soxna Jaara ñu war a roy ci moom, balaa ngaa dem kër nga góorgóorlu ba jàng, xam sa diine, xam li Yàlla bëgg ci yow, nga doog a dem sëy. Boo demee itam nga roy ci moom nam doon nekkee ca kër ga. Imam, xam nga wax nga léegi soxna Jaara 33 ans la dund. Man ci sama jàngatu bopp damaa gis ne soxna Jaara mënutoon a dund lu ëpp 33 ans. Ni mu doon dundee day fatigué, day sonn, mënut a gudd fan. Soxna si bi mu sëy see ci kër gi, bu xëyee dana taxani, dana ñëw dugg ci waañ wi togg, dana defar kër gi, defar néeg borom këram Sëñ Mor Anta Sali. Bu fa jógee dem néeg soxna Anta Njaay mii di aw wujjam, moo koy defar. Nañ ma baal ci kàddu gi, damaa bëgg nit ñi ma wàccee niveau ba nit ñi seetaan mën a gaaw a comprendre. Soxna Anta Njaay mi nga xam ne rakki yaayama, ndax moo yaayam seen ñaari bàyyee bokk. Soxna Anta Njaay moomu, soxna Jaara bu defaree néeg Sëñ Mor Anta Sali, day ñëw defar néeg soxna Anta Njaay Mbàkke. Bu noppee dem ca waañ wa togg, jox donga yi ñu lekk. Boole koog loolu, malgré loolu lépp, soxna Jaara chaque jour que jëfee day woor. Imagineel bu wooree ba ngoon mu dog, war a nelaw guddi gi, bu guddi gee ma ngay fanaanee taxaw ba bët set di julli dinaa fi la. Lam doon nàmputal sëñ bu mag bi ca ndawam, moom da ko daan pratiquer, sëñ bi di gis. Bi mu demee kër it mu continuer di pratiquer loolu. Koo xam ne doo nelaw guddi, boo xëyee yaa ngi yendoo woor, yaa ngi dem ci àll bay taxani, yaa ngi dugg ci waañ wi togg, yaa ngi bale, yaa ngi root, yaa ngi def lépp, yaa ngi dem ca teen ba di rooti. Ay lay yéwén mënoo koo def lu yàgg loolu, ndax boo nelawut noppalu woo, fatiguement la lay jural. Soxna si du nelaw, du noppalu. Biñ ko waxee ne ko da ngaa war di nelaw guddi, ndax mënoo di yendu ci kër gi di liggéey, bu guddee nga bëgg a fanaanee taxaw naafila ba bët set, soxna bu su faaw ngay noppalu. Mu ne leen dafa am loo xam ne moo ma teree noppalu man, te dama koo bëgg. Mooy li alquran di wax naan wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmudan. Maqaaman mahmudan moom nga xam ne maqaamam ramm la. Soxna Jaara nee na dama koo bëgg man, moo tax du ma mën a nelaw guddi. Maqaamam ramm moomu ku bëgg Yàlla may la ko doo nelaw guddi. Gis nga fa mu teg bëtam, mooy jàpp ne dafa war a bokk en tant que jigéen, dafa war a bokk ci ñiy ràmmu ëllëg. Mu ne loolu laa bëgg, moo tax du ma nelaw guddi. Benn exemple la ngi noonu boo xam ne bu ñu mënta ñàkk a nelaw guddi itam, ñu fexe bay def dara ci guddi gi. Boo tëddee léeg-léeg nelaw ba mu yàgg nga am insomnie, jëlal sa sijaada dem jàpp ba sel, def sa ñaari rakka, toog bismillahi rahmaani rahim, astaghfirullah, loo man ci lu baax defal, ñaanal sa bopp, ñaanal sa borom kër, ñaan ci njaboot gu baax. Modèle la boo xam ne ku ko ciy def da nga gis résultat bu wér. Kon ci lii la soxna Jaara doon dund ci biir kër borom këram. Ma dolli la ci leneen li ci topp mooy Sëñ Tuuba mi ngi ganee àddina Mbàkke Bawal. Bi mu amee 3 weer la Momar Anta Saly tuxoo Mbàkke Bawal ñëw Njax, mooy fi ñuy wax xuru Mbàkke. Boo ñëwee jugee Tuuba mel ni kuy jëm Jurbel. Sëñ Mor Anta Sali fekk fa nijaayam ju ñuy wax Ahmadou Binta Kan, doonoon boroom xam-xam, doonoon góor Yàlla. Bi mu nekkee foofu, foofu lañ jugewaat ginnaaw bi dem Poroxaan. Léegi Poroxaan lan moo ko fa yóbbu?
Ñu bari tey boo jëloon sa soxna tey ne ko damaa am ay tool ci àll ba, bëggoon ñu dem fa nga dëkk fa, boo moytuwut mën naa doon seen séparation. Jigéen ñi moom mën nga leen a def loolu ne lu may yóbbu leen ci ay tool di leen bayloo. Mi ngi noonu, rawatina jigéenu Dakar. Léegi nag soxna Jaara Xuru Mbàkke la jóge en 1865 ci xare Maba bi mu doon woote ci mois de juin. Ci la soxna Jaara jóge ànd ak Serigne Touba, Sëñ Mor Anta Sali, ñu doxee Mbàkke, Xuru Mbàkke ba Poroxaan dox. Booba moyens yi ñuy yéegee ci ay booba ku am xaalis dëgg fas ngay mën a war. Buur yi sax fas lañ doon war, te booba ñoom amuñu ay moyens. Sëñ Mor Anta Sali doonutoon ku amoon xaalis. Sëñ Mor Anta Sali doonutoon ku jakko jamonoom koo xam ne foo ko fekk day yor xaalis. Ñu doxee Mbàkke 200 kilomètres presque ci jigéen ba noppi. Lan moo la fa yóbbu? Naweti woo, liggéeyi woo, wuti woo xaalis. Ndax cause bi dafay tax a dem bu doon looy amee fii ci saayir muy xaalis wala yooyu, mën na laa fàtteloo coono bi. Mais dañ fa doon dem pour xare. Maba Jaxu Ba moo woote xare, woo sëriñ sépp. Sëñ Mor Anta Sali dem ànd ak soxna Jaara, yóbbaale ko, ñu yóbbaale sëñ Tuubaa. Bi ñu demee fala borom Daarul Muxti ganee àddina di.